Suyalee dugub rek wala ay pitax, ay pitax yu am jëmm, quatre membres, la tête, le tronc et les quatre membres.
Bah, c'est des potes, enfin, Kim,
Loolu lañu, duñu ay nit. Moo tax su ma waxee, su may wax des fois Sénégalais yi duñu ay nit, ngeen may mere, c'est parce que duñu ay nit.
Morgane, c'est notre amie et tout, tu vois, enfin,
Dafa am loo xamante ni nit moomu ko, dafa am loo xamante ni nii doomu gor moomu ko.
on a beaucoup ami à nous, tu vois, non plus.
Munuñ la yar fiñ la yaree, nga màgg fi nga war a màggee, ñu defal la li ñuy defal ci yow, ngay ñëw ñu lay suy ay dugub, di la ko mbaalee, di la ko fiiree, nga koy nangu. Gis nga, nit da ngay am personnalité quoi. Nit da ngay toog di xalaat, nit da ngay jox sa bopp valeur, téye sa personnalité, am sa dignité bopp. Même boo waree lekk suuf, nga lekk suuf ndax sa dignité. Même boo amul loo lekk, naanal ndox nga tëdd, xam ne suba beneen bés la, pour sa dignité bopp tout simplement. Ndax nit noonu lay doxee. Mais yéen ay criquet ngeen, ay njéeréer, ay unk yu taxaw taxawaayu nit.
Et donc, du coup, tu vois, j'ai envoyé un
Moo tax tubaab bi juumul bim naan notre corps comprend quatre parties: la tête, le tronc et les quatre membres. Juumul.
formation en ligne,
Mais après la dem xamal nañu ne cerveau am na ci biir bopp.
15, comment elle
Mais ban cerveau la? Ban cerveau moo nekk ci boppu sénégalais yi? Ban cerveau lañ fa roof?
après la formation, comment elle s'est dirigée, etc. Et après,
Yéen a ko fi waxoon, yéen a waxoon ne jigéen ñi nampelatuñ, pharmacie la ñuy dem, ñu leen di jox ay biberon, meew yooyu xamuñ meewu gaynde la, meewu fas wala meewu mbaam, ñu jox leen ko ñu koy naan di ko macc. Kon c'est comme ça. Nefertiti, maa ngi lay ziar.
ensemble encore, tu vois. Enfin, moi, j'avais beaucoup parlé avec
Bi mu jógee ci 500 000 yooyu noonu ba tey kenn gisu ko.
de base. On avait beaucoup discuté et tout, tu vois.
Ña inscrire woon ci liste ba kenn gisu ko.
Qui
Au lieu ngeen noté loolu teg, ndax nit da nga koy topp pour nga xam ko. Bonsoir Pulaar.
Ah, d'accord, ok. Enfin, comment vous connaissez?
Muy wane ne foofu marqué na benn point. Point ban point la marqué? Mooy wan na nit ñi ne milliardaire la, mu ngi leen di gëmloo ne milliardaire la, mu ngi may ay 500 000, 10 personnes nañ ko tànnal, te bu koy wax da ngay foog ne kii li muy wax dëgg la, fekk yëpp ce sont des mensonges.
Voilà, donc
Bi mu jógee foofu fan la demaat?
moi, Kim, elle a été très présente.
Bi mu xuloowee dem fii, dem fii, attaqué kii, dem fii, attaqué kii, fekk coowu jàmbur rek sax ñëw jël taf ay nit dugal ci page am, kii li ma ko wan, damaa mën a guerre, damaa mën a xuloo, damaa mën a def lii, damaa mën a def lii. Xuloo lan? Lan ngay xuloo? Lan ngay guerre? Kenn tudd la, kenn taasu la, foo guerre jëm?
Très vite,
Fan ngay guerre ak looy guerre? Où vas-tu?
Donc, comme d'un coup,
New York, maa ngi lay ziar.
je sais que je suis pas seule, tu vois. Mais d'un côté, je me sens seule.
Bi mu jógee foofu mu indi fi affaire togg. Léegi comme Awa dafa bokk ci timu ñoom Rema, Awa ñetti jeget dafa bokk ci timu ñoom Rema, bokk ci fecc, bokk ci togg bi.
Toi et Mathis, Tu vois, par exemple, enfin,
Mu ne ko bloqueel, fekk ñoom Rema ak ñoom ci teg nañ leen presque benn 2 mois bu diis gann, génne fi ñoom yaayam, génne fi mbokk yëpp, ba waa Mbuur yi di génn di woote, ba ci benn frère am dugg fa di woote ñoom Rema dindi leen sama maam ji ngeen taf. Mu nekkoon lu métti, mu fekkoon leen fi yéen ñëpp. Yéen ñëpp mu fekkoon leen fi, amul kenn ku mu fi fekkul woon xuloo boobu, mu bloqué ñëpp. Ci togg gi la leen débloqué, te daf togg gi daf ko def semaine bu njëkk bi.
Parce que c'est vrai qu'on se parle.
Bi mu ko defee ak lam leen ca dikk ak lam ca aju yëpp, man xam naa ne lii du continuer. Ci la problème mu ñoom rox bi ñëw. Nafi Kan moo njëkk a dem ci live fu ñoom Tata Rema, toog ci kaw ñoom Rema wax a wax a wax ba wàcc.
Enfin, c'est ma Voilà, et tout, tu vois, et c'est
Ne kan mooy taal? Mimi ne ko Nafi Kan demal nga taal. Nafi Kan def récupération bi. Xeex bi sama xeex la, combat bi sama combat la, bu leen ma yàqal sama combat. Commencé imposer nit ñi ak timu roxu bi li mu bëgg ak li ko neex ak ñay wax ak ñay yàq combat bi ak ñay yàqul combat bi. Gis nga le jour où live yi commencé ubbeeku, ay brèche commencé am, Nafi Kan commencé fayal live bi yow, bu leen ma yàqal sama combat, bëgguma fi ngeen fii saaga ay ndey, yéen da ngeen di yàq combat.
Xamu leen dara ci li ngeen di def, damay def li et fayal yow, fay leen, maa ngi dem taali, ñëw leen.
Et là,
Fekk man prémédité naa loolu ba pare. Déjà togg googu mu doon wax ne da ciy maye ay xaru tabaski, dara amu ci. Pare na ci, nee na am na ci kenn koo xam ne nii daf ko woo, te commencement bi da doon wax ne non, coowu Rox bi mënu ko boole ak togg boobu noonu, foog Gagne Siri génn ci kaso ba pare muy doog a continuer. Ba mu yàgg mu am kum ci indexé débat ne kooku daf ko woo téléphone, lim ko wax sax leerul, moom génn na ci affaire togg bi. Mu nekk ci biir coow li, nekk ci biir coow li, jékki-jékki rek rabu duulkat yi ñëw.
Converti à débarquer sur
Bi rabu duulkat yi ñëwee, def na ko une première fois, marché na, ndax sénégalais yi duñu ay nit te bëgguñoo dégg dëgg. Mu def ko une deuxième fois, sénégalais yi muuru, seen xel yi dafa muuru ak seen xol yi, li ñu bëgg a dégg rek la ñuy dégg, boo leen di nax sax dañuy kontaan. Mu dig leen fi 1 million le 2 démb la leen waroon jox kenn ku nekk 50 000. 1 million 20 personnes démb le 2 bi la leen waroon jox kenn ku ne.
Mais pas parce que j'ai la question, tu vois, parce que ben,
Avant le 2, 4 jours avant, génn na fi waxaat fi keneen ay yeneen yoo xamante ni daf leen war a dimbale pour ñuy dem di jaayi su ba pare, bu leen investir ba pare, après ñooñu bu ñu liggéeyee daf leen di contrôler, ndax bu ñu liggéeyul après dootu ko continuer, dootu ko defati.
ouais, donc voilà.
Yow yaa ngi wax le 2 bi, yaa ngi wax le 2 bi da ngay may ku nekk 5 50, pare nga ci loolu, defoo ko ndax tey le 3 waxatoo lu ci jëm. 4 jours avant le 2 nga toog ne da ngay investir ay nit, ñoom ñëpp ñu toog gëm la, topp la comme ay dof.
commence à
Xam nga man dama bëgg ay nit ñoo xamante ni ay nit ñu constant lañ. Gis nga bu ngeen gisee ma defal leen fi cause et conséquence entre Rox et Nafi Kane,
Ouais, voilà.
su ngeen xoolee problème bi bi ma commencé wax ba léegi waxuma ci, c'est parce que yéen ñi may seetaan, yéen ñi may seetaan xam ngeen bu baax a baax te comprendre ngeen bu baax a baax li ma leen waxoon, te li ma leen waxoon foofu la ñu yegg si tey.
Non, mais t'inquiète.
Te dafa am beneen affaire bu am
Et ça ne veut pas dire comme que ça partout et que là,
et j'ai peur ci benn côté.
tu vois, c'est normal. C'est normal que tu passes par là, c'est normal pour moi, il n'y a aucun problème. Dans la démarche.
Nafi Kane addunaam yëpp xuloo la, xuloo, werante, taf nit, saaga nit ñi ay ndey. Kon moom ak Rox, moom ak timu Rox, Nafi Kane su bàyyee coow lii, coowu Gagne Siri bi, te génn na ci coowu Gagne Siri bi, ndax déjà nee na Gagne Siri du génn ci kaso bi.
Mais
Kon lam doon xeex gëmu ko,
enfin, avec le téléphone.
ndax mënoo gëm loolu nga ne démb dafa am luñ la wax rek mu jaral la nga mer,
Oui, bon, monsieur Baladel.
lalal basak nga yàgg koo taf sa live, keneen ak keneen nga yàgg ko taf sa live, ñoom ñuy jël sa yaay di ko taf, kàllaama préserve, ndax man musuma taf sa yaay. Lan moo tax nga tëb rek dem jëli yaayu Rox taf ko te lalal basang taf sa yaay? Est-ce que waroo woon a yóotu yaayu lalal basang nga taf ko ni nga ko daan defee? Lan moo tax nga tëb lalal basang daw directement ne dañoo taf sa yaay?
Qui a pris là quand même?
Lan la? Qu'est-ce qui se passe? Lan ngay créer? Lan nga bëgg foofu noonu? Ak autoritaire bi nga xamante ni nii am nga ko,
Non, mais le pire, c'est que tu vois, on l'a acheté par commande, tu vois, parce que c'est moins cher par commande.
autoritaire bi nga am yow ba war a mën a ñëw yéeg ci live fu jàmbur comme ni nga ko doon defee ci yeneen live yi, fay leen kaa bi, kaa bi sama kaa la, bu leen ma yàqal sama kaa, bëgguma kenn ku fi saaga ndey, eh man ku ma def lii, man maay seen maam, man damaa bipolaire, ah bu ngeen ma respecté wul damaa bipolaire, lii ak lii ak lii ak lii laay def, di imposer nit ñi.
Français, tu vois.
Te li ngay imposer nit ñi mënut a nekk, ndax joxoo nit ñi connexion, seen temps yoroo ko, li ñuy lekk yoroo ko, naanul, joxoo leen ñu lekk, joxoo leen ñu naan, ci ay dig nga nekk ak ñoom di vendre ay rêve, ñoom ñu gëm la ci loolu, ndax ay dof lañ, ay doomaraam lañ, topp la gëm na yow mën nga leen a defal loolu, ñu topp sa gannaaw nga leen di toroxal ak di leen jànni te tegoo ko fenn, ndax li ngay défendre sax mënoo ko défendre, ndax newoon naa la dossier bi xamoo ci dara, ndax Rox waxu leen ci dara.
Donc, du coup,
Yow yaa ne liberté provisoire bi sax bi ñu rejeté yaa ngi ko déggee ci xaritu Gagne Siri boo xamante ni xaritu Gagne Siri moom moo la ko wax ba ñoom Rox woo ko di ko saaga. Kon Rox informé wu leen, et je vous l'avais dit, loolu waxoon naa leen ko.
je sais payé à fond, il a pris une baguette. C'est là, un mardi soir.
Léegi lan moo xew?
Maintenant, tu sais, je
Manque de personnalité boobu noonu nga xam ne gis nañ ko. Nafi Kane piétiner leen,
bien, qu'on aime bien. Depuis
piétiner seen dignité, dox ci seen kaw, ñu jur leen fañ leen war a juree,
3 semaines, j'ai l'iPhone 6. L'iPhone 6.
ñu leen di saaga, di leen wàññi, di leen minimiser. Te ki leen di minimiser gënu leen ndey, gënu leen bàyyi. France la nekk. Des fois mu mandi ba làmmiñ bi damm, mu yéeg ci kaw live di saaganteeg nit ñi ndey suba ngoon, guddi ak bëccëg. Koo xamante ni musul xëy ne maa ngi dem liggéeyi, lu dul man milliardaire u kan laa, taf nit ñi di saaga ndey nit ñi, di dem di uti ay histoire di ko indi. Kooku tey bu ñu ko indilee combat da koy jël. C'est ça la vérité. Ngeen am ñàkku mat gu toll ne mu leen di piétiner, man ma toog ci suuf di reetaan rek, ndax xam naa fi ngeen jëm.
Oui, c'est ça, c'est déjà ça.
Mu dema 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 dem nag ba cuuguraay nag, dem nag ba rakkaaju nag. Bi mu demee ba rakkaaju nag, ci la ñëw nag pour contrôler plateforme Rox nag, pour xamal Rox nag ne ko fii nga war a yem,
Bah, c'est sûr qu'il vaut mieux que tu t'habilles.
ndax maay sa yaay, fii ngay yem. War a toog ca kaw Rox nag léegi, nekk papa Rox, nekk yaayu Rox, nekk patron Rox, war a wax Rox fi muy jaar. Ñaar moom mooy am: Rox da koy nangu soumettre Nafi Kane di boole Rox ak waa timam di toj seen cott ndey, di leen jaarale fu ko neex, takk buum seen bakkan yi, wala Rox fippu.
Pas faire de retour avec la
Soxna Ami, maa ngi lay ziar.
Rien ce soir. Justement, regarde.
Ñaar yooyu rek moom moo mun a am: Rox na soumettre ak groupe am, wala Nafi Kane toog ci seen kaw bopp yi. Loolu kese la, du leneen.
Je sais que c'est pas la
Beneen affaire bi ci topp
Mon TDAH et mon hypersensibilité avec l'anxiété et tout. En fait, je suis très delulu là-dessus.
mooy ku xam Rox da ngay xam ne bañkat la.
Sans être. Voilà, tu vois. Moi, je suis pas non plus.
Bañkat gi mu doon moom moo ko permettre mu xam li kii fa mu jëm, xam ne liir na moom it, xam na réseaux sociaux, xam na ni muy fonctionner, xam na ne Nafi Kane dafa bëgg a jël coow li téyel ko boppam, bëggul mu dem ci beneen plateforme, bëggatul Rox di dem di yéeg ci yeneen i plateforme.
C'est un peu arrêté.
Moo tax Rox tey tenir info discours bi mu tenir tey ci suba ci live fa.
J'ai une chaîne de.
Maa ngi lépp lépp après dinaa leen ko tegal, mais ba tey dañuy résumer, dañuy gàttal rek.
Un risque qui se développe plus tard, tu vois. Mais en tout cas, au jour d'aujourd'hui, je suis mais résultat, il y a une semaine, tu vois.
Mais dafa am beneen affaire bu doy waar bu ci am.
Donc, j'en ai déjà parlé.
Engagement bi Nefertiti jël.
J'en avais parlé d'une autre chaîne dans une
Engagement bi Nefertiti jël, engagement boobu ban engagement la? Lan moo tax? Quelle est la question?
C'était un peu ça, tu vois. Parce que c'était une
Question bi ñu war a poser foofu, ban question la ñu war a poser? Ndax Nefertiti dafa xëy ñu saaga ko rek, mu am polémique ak moom. Nefertiti ne ko wax ji génnewul gañ siri foofu, toog ci réseaux sociaux bi di wax, tëjal sa kii bi nga bàyyi suñu problème bi ñu lijjantil ko suñu bopp, avocat yi ña ko war a lijjanti ñu ngi koy lijjanti. Lan moo tax Nefertiti jàpp ñu rakkam bu mu bokkal ndey ak baay, jàpp ñu dara, xam nañ ne sës na ci Rox. Lan moo tax Nefertiti gaaw lancé message boobu ci kaw laay fu la basang ne ko génnal ci coow li? Engagement boobu mu jël noonu lan la?
Mais moi, comme je disais, par rapport à
Lan la? Du ngeen laajte loolu? Lan moo tax mu jël engagement boo xamante ni nii kii mu ngi défendre koo xam ne mu ngi ci kaso bi, moom mu ne ko génnal ci coow li ndax avocat moo koy génne, du yow.
On l'avait jamais
Dañoo sonn ci coow li. Lan moo tax Rox tey am benn kaddu gu mu dégagé avant moo dal ci kaw Nafi Kane ne am nañu liberté léegi ñëw moom suñu bopp, kon dañ leen a tënkoon? Lan la? Waxtaanee nañ ko wala waxtaanee wuñ ko? Am na lu xew wala amul lu xew? Qu'est-ce qui se passe? Est-ce que licenciement Nafi Kane bi c'était pas programmé? Est-ce que Nafi Kane amul mbetteel ak déception Yaakaaroon ne mu ngi woon ci ligne de mire bu baax boo xamante ni nii jekku na Rox, jekku na tim Rox. Léegi ñoom dañoo war a soumettre ci ay waawam, ci ay déetam. Point d'interrogation. Mais yooyu noonu yëpp dinañ ci ñëw ñu leeral. Point d'interrogation. Mais yooyu noonu yëpp dinañ ci ñëw ñu leeral. Voilà, gis nga des fois dafay baax di toog di waxtaan, di échanger ay idées, ndax aussi tamit lii coow lii dafa jeexagul, coow lii dafa jeexagul, te fi mu jëm nii suñu kanam fii. Xam nga dañ ne bërët Nafi Kan ne waa team bi ñoom ñoo dem taf sama photo. Gis nga nag gars yi nañuy waxante dëgg quoi, des fois dëgg bu jotee rek nañ koy wax, ak foo mënti féete ak foo mënti bokk, dëgg bi bu jotee nañ ko wax. Yéen ñëpp xam ngeen ne man je ne suis pas Rox, ndax waa timam ñoom ñoo ma boole àndandoo saaga ma ndey ci kaw live boobu, ñu buddi ma ci live bi wàcce ma, te dëgg laa doon wax. La ma doon wax foofu noonu suñu ma bàyyi woon ma yeggali ko, amaana tey lii nii lii xew nii du xew, mais bàyyiwu leen ma ma yeggali li ma doon wax. Da ngeen a obligé wàcce ma ba pare di ma saaga ay ndey, moo waral ma dem taal sama plateforme. Dëgg googu ma leen bëggoon a wax te bàyyiwu leen ma yeggali ko, ma dem yeggali ko sama page. Léegi nag bi ma ko yeggalee sama page noonu, tey bi ngeen rayantee dëgg gi ma doon wax noonu, tey moom ngeen ma confirmeel. Pourtant Rox ci boppam wax na ko. Léegi am nañ suñu liberté, c'est parce que daf leen a tënkoon. Xamal nañ leen ne leen wax ji du TikTok moo koy lijjanti, te pourtant biñ leen di wax ne TikTok du lijjanti coow li, gëmu leen ñu woon. Gëmul leen ñu woon, te pourtant waxoon nañ leen ko. Mais après 40 et quelques jours ci ngeen ñu doog a ñëw di ñu fekk si. Moo tax Rox ma lay delloowaat ci ba ma tafee photo naaru ba bind ci chef suprême de TikTok, dama la fay delloowaat. Nee naa la bés mu ngi ñëw di nga dellu si waat, ndekete ay ñoom Momar Ndiaye ñi ñoo ma bëggoon, ay ñoom Jessica, ay ñoom naaru, ndax ñoom ñoo la corriger, yar la ba nga am problème bi ba ëllëg. Defe naa ne boo amee jom dootoo ci jaar. Capture yi mu ngi ci internet bi. Rox ba ñu lay wax naan la ñii bëgguñu la, ñu bari ñu ngi ci sa biir tim bi def sa photo, nëbb seen jëmm ji, di dem di jël sa photo di la tooñee, ñu lay taf di la saaga, di taf say waajur di la saaga. Ñii ay problème lañ lay indil. Ba ma la koy wax boobu amagoo woon problème yii, damaa taf sa photo def métaphore tuddee la Ndeye Gueye, keroog yaa ngi ci live bi toog ak sa waa tim. Un mois lañ ci teg nga ne kuy xulooti bul jël sama photo, yéen ñëpp dindi leen sama photo. Ñu amaan ñàkk jom gu toll ne ñiy continuer ña ko dindi woon wëlbatikuwaat defaat ko. Li la dal ni yëpp ñoo la ko teg Rox, li la dal nii ñoo la ko teg te yërëmuñ la, ndax suñ la yërëmoon su coow lii déparé nii Nafi Kan mu leer ne dafay dal seen kaw. Yéen ñëpp képp ku bëgg Rox warul woon a génn, ku ci mel ne Nafartiti bi nga xam ne dañ koo saaga, yéen ñi Nafi Kan saagawul yéen ngeen téye ngeen jàpp seen jàmbur, mais defu leen ko. Da ngeen a yor seen i faux compte, làqatu seen gannaaw compte, bëgg a jàkkaarloo ak Nafi Kan, te bu ngeen jàkkaarloo ak Nafi Kan liy tooy du jóge ci yéen, ci Rox la jëm. Kon ba tey yërëmu leen ko, ba tey yéen a ngi koy gën a dugal ci ay coow. Comme ba muy wax audio yu magam yu rëy yooyu noonu, bi ngeen nekkee ci wetam boobu ngeen ne ko arrêté sa li ngay def nii, li ngay def nii c'est trop. Demal nga juboo ji ak naaru, demal nga juboo ji ak Jay-Z, demal nga def lii, loolu moom mooy dëgg, nañ ci dox jàmm, nañ ci def lii, mais ñëpp dañ la doon ruux, ñëpp.
Ba tey jii nii, bésu tey bii nii, ñi ci nekk di wax ñëpp faux compte lañ yore, kenn dëggalul boppam, ñëpp sa photo lañ def, Rox bu domoda, Rox bu nangam, Rox bu nangam. Nga foog ne ñii dañ laa bëgg. Àdduna ñëpp mënuñu laa bëgg, même gën gi mbindeef amut woon loolu. Te la ma la waxoon nii moom moo ñëw. Di ngeen rayante ci seen biir, di ngeen mbëkkante ci seen biir. Tim bi ña booloo di la jàppale ñoom ñëpp dañoo rayante, doog a booloo ci benn plateforme te kenn waxul sa morom baal ma àq baal naa la. Dañoo daje rek par circonstance ne dañ lay jàppale. Moo tax bi mu kalaatee nii nga gisaat bal yi commencé waat tàkk. Pourtant waxoon naa leen fii ne leen yéen a ngi dem di taf nit ñi di leen saaga, di def nii di leen saaga, di def nii di leen saaga. Mais bu ngeen amee ku ngeen di taf di saaga, Gagne Siri. Est-ce que li ngeen doon xeex dëgg la? Bu fekkoon dëgg la li ngeen doon xeex, bu doon dëgg la ngeen teg ko ci dëgg, coow li du yegg si fii mu yegg si. Kon tey yaayu Rox kenn du ko taf ci plateforme boobu noonu. Mais li ngeen di xeex du dëgg. Yàlla att na dem ngeen yéen ba toog ba xamal nit ñi ne coow lii na ci génn, na dem toog, kenn xeexloowu ko, woowuma kenn, moom moo ci dugal tuunam. Rox moo ko wax, nee na woowul kenn ci xeex bi, ku ci dugg yaa ci dugal sa bopp, yaa ci dugal sa tuun, tuunam newu ci. Loolu du gàcce. Enregistrement yaa ngi ci, bu ma koy décortiquer danaa ko teg. Tey jot bi laa amul rek moo tax mënuma koo teg, mais bu may décortiquer lu dinaa leen tegal yépp, décortiquer leen wax di ngeen koy dégg. Rox nee na ku ci dugg yaa ci dugal sa tuun, mais moom woowul kenn pour mu jàppale ko. Dégg ngeen ko wala déggu leen ko? Kan moo nekkoon jàppalekat bi gën a fës ci combat bi? Kan la? Du woon Nafi Kane. Tey yéen ñi nekkoon ak moom toogu leen di ko daggal ay ndey. Yéen ñi ko doon wax grand yow yaa fi ne, déggal maam yaa fi ne, maam booy yaa fi ne, ngay génn ay photo taxaw di sol sa tengaade beeg di wëndeeloog lu ne nga def, ñu naan ak a jekk nag. Pourtant boo ko déggee meer nga koy foog ne ndekete xale la. Xool leen ko, di la tagg di la jay. Tey ñoom ñoo lay saaga de. Te nag naa la wax leen de, yéen lay waxal sax sama waa team, yéen ñi may topp di ma seetaan. Rox lu mu leen wax génn ci, xam nga nee na leen du ko tontu, nee na leen du wax, du ko wax dara. Mais ci suba gi dóor na ko ay bal, ci ngoon gi dóoral na ko animation bu saf sàpp di ko kókkali. Heure bu continuer taf yaayam, commencé di xuus ci Gagne Siri, Rox dana wàccaat ba ci niveau ànd ak waa timam jàkkaarloog Nafi Kane ñu kattante ay ndey ci digg réseaux sociaux bi te yàggatu.
Nafi Kane du jeex de. Erreur bi nga def Rox mooy lan moo tax nga jël Nafi Kane nga dugal ko sa biir team? Lan la, lan moo tax loolu nga jël Nafi Kane nga dugal ko sa biir team? Te Rox li xew ci TikTok bi yëpp nga gis ko, personnage bu nekk nga gis ko, ku ci nekk nga xam ni muy defee, ku ci nekk nga xam ni muy waxee, nga jël kooku noonu jël yëpp jox ko ko, di ko tuddee yaay, di ko tuddee yaay, sama yaay ji, sama yaay ji, sama yaay ji. Tey boo toogee ne amoo yaay ci TikTok bi, mooy confirmer ne ba tey rek fen yi ñuy wax mu ngi ci yow ba tey, bàyyeegoo ko ba tey, wàccaguloo ko. Te dinañ taxaw nag, dinañ combattre loolu ba fen yooyu war a mën a dañ. Ndax yaa ko doon wax sama yaay ji, sama yaay ji, sama yaay ji, sama yaay ji siifal, sama yaay ji siifal. Xale yi nañ leen dem ci Nafi Kane, Nafi Kane taal na, sama yaay ji bu taalee man du ma taal. Loolu noonu yëpp yaa ko fi wax. Tey boo toogee ne man aw ma yaay ci TikTok bi, aw ma papa, heure bu ma neex taal, man kenn du moo ne heure bi ngay taal, heure bi ngay fay. Moo tax foofu tamit gis nga, moo tax fen feebar la. Gis nga fen, nit bu mënee fen rek mën naa fen. Li may wax nii déggoon ngeen ko wala déggu leen ko? Dama ne lii ma expliqué nii déggoon ngeen ko wala déggu leen ko? Moo ko fi wax, moom moo weddi boppam. Pourtant moom mii moom fi doon wax naan ay le grand voyageur Christophe Colomb qui a découvert l'Amérique, ay Momar li ngay tukki, xale yaa ngi siisu, xale yi jooy nañ ba wadd sa tukki yu rëy yi ngay tukki. Waaw man kay sa tukki yii jaaxal na ma, kontaan naa ci yow. Bu teyee yaa ngi fii, bu suba yaa ngi fii, politicien bu mag bi, lu ne nga wax ma ko. Pourtant bi ma ñëwee di leen wax dëgg, bi ngeen ma buddee sànni ma di ma saaga ay ndey, ma ñëw jël sama position, continuer wax samay dëgg. Fii nga commencé Tarzan la, ci mbedd mi lay fanaan, amul fu mu fanaan, SDF la, lu ne nga tuddal ma ko. Pourtant yaa ma tàggoon démb, yaa ma ñëw, maanaam da ngaa mën a duul ba nga xamante ni nii loolu rek moo la yàq. Loolu kese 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 moo la yàq. Su la juboo daal nga rang nga sang nit ki ba mu rafet, bu fekkee jubootu la nga yàq nit ki. Xam nga ne Nafi Kane amut lu ko neex, Nafi Kane amut lu ko neex, moo tax mu ne Rox dooma ram la, daf maa wor, dafa bon. Xanaa xamoo leen ne yéen ngi wax ne Nafi Kane moom moo tooñ, mais Nafi Kane sax moom dafa am déception, ndax dañ ko au lieu ñu teel a corriger Nafi Kane, xamal ko ne ko tim bi du nii, da ngay def nii, da ngay def nii, da ngay def nii, mais corriger wuñ ko, dañ ko bàyyi muy xabaabal. Combat bi sama combat la, bu leen ma ko yàqal, na Rox yéeg sama yaay ji, foo jaar yoon la, defal defal ba Nafi Kane defa defa def ba ëppal nag, ba gëm ne moom mi war naa mën a diriger Rox nag, teg ko ci axe, commencé ñëw bëgg a diriger plateforme Rox, Rox taxaw bañ. Ba pare Rox wëlbatiku di ko xas, Nafi Kane di mbëkk miir yi, di pri di périer. Nafi Kane fi toll nii xamatul fan la jëm, xamatu ko fan la Nafi Kane jëm, fan. Ah caraxoo ngi noonu ci suuf. Léegi Nafi Kane fan la jëm? Nafi Kane foog mu delluwaat ci njabootam. Njaboot gan la jëm? Ci ñaari nit ñi mu doon woowee sama tim bi kay, sama tim bi moom mooy caat ak naxa. Naxa moom buy wax sax doo xam lu muy wax ndax kaw kaw la moom. Caat moom tane na. Ñaar ñooñu de mooy timam ak lim naan sama tim, sama waa tim, toog leen ngeen xaar ma. Ñoom vraiment ñoom mimi bi ñu jàkkaarloog ñoom sax, kii la, kii moo leen, kii moo ko doon dimbale Mamita, ndax moom Mamita rek a fa newoon, kenn duggul ci coowam. Bi mu fi attaqué Sadam Sadam yi aussi, Sadam Sadam yi nii lañ toog, day faatu rek la jàkkaarlool. Kii ne ko Fanta Jara ne ko non non, man du ma xuloo ak mag, fayal sa live bi, mag kii duñu xuloo moom mu ñuy tojal. Amul fu mu jëm. Soko noo stress du yoon, saaga na fi Soko noo stress keroog, mooy ci problème mu ndey faatu kii doomu faatu géwél bi.
Kaliphone Sall bu ñëwee mën na ko ubbil ay loxo, ndax dafay ñëw di ko woowee mi salminima mbokki salminima. Te yéen gis ngeen bi ñu ñëwee naan ko Kaliphone Sall lii rek, mu bëgg a commencé saaga Kaliphone Sall. Jour boobu mu ma fekk ci kaw live bi, ma ne ko Kaliphone Sall saagawu la, dafa généraliser. Est-ce que yow ci nga bokk? Bokkoo ci, kon bul tontu. Mais dafa doon daggal saaga ndey Kaliphone ci kaw live. Même bu ñëwee ci tim Kaliphone Sall, elle ne sera pas à l'aise. Kon léegi benn point rek moom moo fi ne, benn point kese moom moo fi ne, mooy mu toog ci kaawam boobu, toog di saaga ki nga xamante ni nii moom mooy Rox ak waa timam, ndax objectif boobu kese la am. Keneen kum fi saaga du safe. Nafi kan xëccal Rox mu ñëw nga taf, xëcc yaay ji mu ñëw nga taf, soo mënee taf doom yi, tafal doom yi. Waa doomu Rox yi tamit lan moo tax duñ leen taf? Wala yéen da ngeen ragal ay plainte, Rox plainte leen bokk, Jackson ak kii, wala dañoo rafet bokk di.